Loi yi Sénégal day tere nit ku dawal oto boo xam ne oto ba carte grise ba saw tur nekku ci. Li may wax lépp nag, dama ko sukkandiku rek ci loi yi Sénégal, ndax homme de loi moo ko jëfe. Première victime bi nag, man mii la dal. Man maay ki mu njëkk a dal ci Sénégal, wala ci li ma xam ci histoire, ci man mii lañ ko njëkk a def. Kon boog maa ngi leen jox xibaar boobu, ngeen moytu ko.
Dinaa la indil suite vidéo bi léegi nii. D'ailleurs, ko abonné gul, maa ngi lay ñaan nga abonné te bul fàtte aime vidéo bi. Li mu wax nag laa bëggoon ñu àndandoo dem teewlu ko. Suñu paree ñu def ci suñu analyse bu am solo. Kon let's go.
Ko sukkandiku rek ci loi Sénégal, ndax homme de loi moo ko jëfe. Première victime bi nag, man mii la dal. Man maay ki mu njëkk a dal ci Sénégal, wala ci li ma xam ci histoire, ci man mii lañ ko njëkk a def. Kon boog maa ngi leen jox xibaar boobu, ngeen moytu ko. Bala ñoo commencé, nan la liggéey, nan la mbir mi demee? Damaa jóge Dakar di jëm Touba, di dem sama kër comme ni ma koy defee weekend, su ma amee jot dem ci kër ga seeti njaboot gi. Bi ma paasee Thiès, jël carte bi lay may mooy bu Ila Touba bi. Dama dem ci affaire bi, dafa jóg rek, parce que comme kii bi laa yor mooy carte xéewal bi, comme kii bi laa yor, damaa dem rek, affaire bi jóg rek, gendarme bi daal di may def si def ma code phare, ma daal di droite. Mu ñëw nuyu ma ci nuyu respect, ma fay ko ci fayu respect. Mu laaj ma sama permis de conduire. Non, non, avant loolu sax daf ni ma wàcceel ma vitre yi, ma wàcceel ko vitre yi. Mu xool daal ni ma c'est bon, sa permis de conduire, ma jox ko ko, carte grise ma jox ko ko, assurance comme léegi dañ ko digitaliser, ma génne ko ci téléphone bi wan ko ko. Fekk dama daggoon ñaar yëpp sax, muy bu carte grise bi ak beneen bu kii bi, CEDEAO bi, ñaar yëpp laa yor. Fekk moom mi ngi yor appareil boobu, ma wan ko, mu ne waa si si, gis naa ko. Mu ne ma pourquoi nga teen sa vitre yi? Ma ne ko ah, dafa ne ci carte grise bi moo tax. Ma ne ko xoolal, boo xoolee di nga ko gis. Mu ne ma waaw, mais ci ginnaaw lañ la may, waaye mayuñu la ci kanam. Ma ne ko d'accord naa, comme aw ma xam-xamu dindil ko sama bopp, su ma demee Touba dinaa ko dindi. Mun ma waa baax na. Mun ma oto bi yaa ko moom? Ma ne ko waa maa ko moom. Kañ nga ko jënd? Ma ne ko war naa def lu tolloog 8 mois de, su ma juumulee 8 mois. Mun ma pourquoi sa tur nekku ci? Ma ne ko ah, bi ma ko jëndee parce que miitew ma ko. Mu ni ma da nga ko war a miite. Ma ne ko waa loolu di dëgg la, waaye miite gu ma ko parce que ki ma ko jaay xam naa ko, sama xarit la. Yaakaar naa ajjuma rek laataa ma jóge Touba, Dakar di ñëw Touba fii, jaar naa fa. Fa laay defee lépp, entretien, vidange, lépp, parce que sama xarit la, xam naa ko. Waaw, donte ne Assane waxoon na ma bu yàgg sax miiteel oto bi, def ko ci sa tur. Ma ne ko ah, loolu de moo tax maa ko moom de. Mu daal ni ma dama lay attesté. Ma ne ko ah, attesté pour? Mun ma da nga ko war a miite ci sa tur balaa nga koo dawal. Ma daal di ni ko léegi nu ñuy def? Mu ni ma soo ko miitee, mu jël sama permis, ni ma soo ko miitee nga ñëw fii fële na la ñu jox la li nga xam ni moom mooy sa permis de conduire. Ma ne ko léegi comme dëkk bi dafa xaw a doy waar, et puis ñun dañoo xam te bugguma dawal oto Dakar ba Thiès yoruma permis de conduire, nan laa bu génnee sama su ma demee dem miite ko mu génn sama carte grise génn, nan laay dawalee oto boo xam ne ci man maa yore permis, nan laay dawalee oto bi bay agsi fii sans permis de conduire? Mu ni ma non, non, su boobaa de xaw ma lan bu ñuy miite dinañ la jox benn papier boo xam ni mën nga cee dawal presque 3 mois. Ma wàcc dem, mu attesté ma, ni ma mercredi. Ma ne ko ah, mercredi mun ma fee lijjanti carte grise de. Mun ma ah, mercredi daal lañ la attesté. Ma jël ko avec plaisir. Pourquoi? Mooy homme de loi la, homme de tenue la, ñoom la ñu teg ci tali bi. Bi ma paree nag, def naa samay gëstu, laajte fu bari ci ñi nga xam ne maîtriser nañ ci lu jëm ci loolu. Nee nañ ma loolu c'est la première fois ñu gis loolu ci ñu gis loolu. Laaj naa koy homme de tenue, ñun ma ah, ñoom it de xamuñu ne loolu xëy na lu bees la. Moo tax nag ma ñëw di leen wax ni leen lii moo ma dal ci péage bi, ci koo xam ne matal na papier yépp. Kon maa ngi leen di alerter, di leen wax ni leen képp kuy dawalati oto boo xam ne saw tur newu ci, yaa ngi ci erreur, ndax dañ koy tere ci Sénégal. Fi ma sukkandiku nag ni luwaayu Sénégal da koy tere, muy dañ ma koo def. Waxuma ne nag jaaduwul, waxuma ne nag du yoon, mais man maanaam àq la ci man ci sama diggante ak yéen. Su ma amee information ma teel leen ko wax, ndax da ngeen yor ay oto di dawal dama ko ñëw. Kon daal kuy dawalati oto boo xam ne saw tur nekku ci, À tout moment mën nañ laa jàpp ni la gaareel oto bi dem indi kii bi, wala ñu jël sa permis ni la demal nga wuti ji li nga xam ne moom mooy oto. Kon yéen ñi dawal seen oto yaay yi ci seen yaayaa nga bitim réew, wala seen oto bàyyi, wala ngeen àbb ay oto, ba leen ko. Ku fi jëlat oto jàmbur, bu ñu xoolee carte grise bi sa tur nekku ci, danañ la attesté, nga dem defaat ko sa tur, def say course ba pare, dem joxaat borom mu muté waat defaat ci turam. Xam naa mutation yi nar naa bari. Ñu ngi leen di nuyu bu baax ñoom homme de tenue, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Lu ngeen def rek noonu la, ndax yéen a jàngi woon ay loi.
Waaw, Souhaïbou nag, bon, en fait li mu def ñëpp rafetlu nañ ko, parce que tey su dee dafa am lu la arrivé loo xamante ne bon, en fait mosoo koo gis, mosulaa dal, donc dafay baax nga partager ko ak sénégalais yi. Mais bon, man li ma comprendre rek ci li mu wax moom moo di bon, en fait xam nga ne dañoo am régime bu bees bu toog. Régime bu bees bi dafa am lu bari loo xamante ne dañu koy nekk di ko soppi, te coppar ni yooyu noonu nag yu mel nii def cee bokk. Maanaam tey pour man li waral policier bi bindal ko li nga xamante ne moo di attestation affaire yooyu, c'est parce que moom dafa avoué ne man moomuma oto bi, maanaam oto bi nekkul ci sama tur, moo maa ko moom waaye nekkul ci sama tur. Su waxoon ne oto bi moom ma ko, policier bi dina xam ne oto jàmbur moom lay dawal, dañ ko abal oto bi. Mais le fait que mu wax ne man maa moom oto bi, c'est-à-dire nga ne man maa moom oto bi te affaire bi nekkul sa tur, loolu day indi beneen beneen xalaat. Donc man noonu laa ko jàppee, parce que bu fekkee da nga nekk di dawal oto, police arrêté la, ne la ko moom oto bi, nga ne ko maa ko moom, mu xool papier yi gisul sa tur, mu laaj la lu tax dafoo ci sa tur, nga ne ko noonu muté guma ko nangam sangam, est-ce que moom dina gëm ne yow li ngay wax dëgg la ak koo mën a doon? Donc donte su fekkee li ngay wax dëgg la sax, mais lan moo tax nga moom sa alal ba pare defoo ci sa tur? Donc loolu mooy waral policier bi ci boppam dafay am problème que ne yow li nga wax est-ce que yenu na maanaa wala déet. Su boobaa policier bi dafay am sañ-sañu bindal la attestation pour maanaam pour douter yow ci wax ji nga ko wax. Ndax tey su ma dawalee oto nga laaj ma ku ko moom, ma ne la moomu ma ko, diw moo ko moom, ñu xool gis ne diw mi ma tudd moom moom oto bi, ok, oto jàmbur moom laa dawal, mais maa moom oto bi waaye man nekkuma ci kayit yi. Loolu dafay indi bu ko neexee police bi mu inquiété wu def beneen liggéey ci biir liggéey bi, parce que yow da nga ne maa moom waaye kayit yi yow nekkoo ci. Loolu ba tey bokkut ak moomuma dañ maa abal. Donc man jàngat boobu moom laa ci am, sama xalaat bu gàtt. Peut-être tamit mën ngeen ci am beneen jàngat, waaye nekkul loi boo xamante ne dañ ko exister wala di déedéet. Loi moom moo ko obligé mu dal ci kawam, parce que moom moo ne maa moom mais papier yi man nekkuma ci. Donc loolu dafay indi doute boo xamante ne takk der bi mën na koo am. Donc xalaat boobu laa ci amoon, mais li mu def franchement rafet na, parce que nit soo génnee nga jàkkoonteeg dara te nga wóor li ëpp ci Sénégalais yi oto yi ñuy dawal moomuñu ko, c'est parce que loolu war nga see mën a communiquer ak ñoom. Mais wax dëgg Yàlla, su dee loi la, dina nekk loi bu méttee métti, ndax la plupart ñuy dawal oto yi en fait moomuñu oto yi. Waaw, bu fekkee oto bi ngay dawal sa tur moo si war a nekk, loolu moom yaakaaruma ne loi la. Loolu moom bu ñu ko defee moom oto dootul daw. Mais moom la fait que mu ne maa moom te affaire yi nekkul ci moom, loolu dafa wuteeg ba tey moomuma. Waaw, dafa wuteeg ba tey moomuma quoi. Njàngat boobu laa si amoon. Ba tey tamit mën ngeen joxe seen xalaat ci commentaire yi. Ba beneen vidéo incha allah ak ci beneen njàngat, ndax chaîne bi dañ fiy waxtaanee lépp lu am solo loo xamante ne day tax sénégalais yi mën cee jariñu. Mais cas bii moom, bon, en fait soin bu li ko dal ni lii laa si amoon lu ma si jàngat. Su fekkante ne tamit damaa juub, ngeen xam ne maam ci man la. Bu fekkee tamit lu jub la, ngeen xam ne tamit du ci man, ci Yàlla suñu borom la. Kon gars yi, wéy di laay wéy daal beneen vidéo incha allah ak ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.